Kàddu yu am solo la. Parce que Sénégal dafa soxla souveraineté alimentaire. Te gis nga Khalifa, souveraineté alimentaire, xëy na suñu gars yi politique yi dañ ko jàpp rek ci bu ñu soxlaa lekk ñu am lu ñu lekk. Bu ñu soxlaa naan ñu am lu ñu naan. Sénégal bañ a tee jiggaani lu mu soxla ci lekk, mais ëpp na foofu, ëpp na foofu, Khalifa. Ci gàmmu gi weesu.
Gàmmu Tiwaawan.
Gàmmu gi weesu, ki nga xam mooy directeur ARM, non, mooy ki nga doon jàllale, ki demoon Tiwaawan doon xool soble si ak yooyu.
Secrétaire général bu je pense fële ministère du commerce.
Secrétaire général du ministère du commerce. Moo taxaw Tiwaawan nii ah waay, élément bi fu mu nekk Tiwaay, moom moo ni dinañu ubbi, dañu war a mën a ubbi frontières yi pour xool bu fekkente ni bi am na lu ñu soxla ci wàllu aliment bu nar a manqué, ñu fexe ba mu bañ a manqué, donte woon ni dañuy importer pour sauver la situation, ñu importer pour sauver la situation ba nga xam ni Tiwaawan ak yeneen dëkk yi mel ni Tiwaawan, li ñu soxla yépp daañu ko am. Man dama juum, xawma, dama xamul ba xam élément bii la. Voilà, mu ngi nii, voilà, nañ ko déglu.
Li ñu xaw a gis comme jafe-jafe, ñu ngi ko gis ci soble ak pomme de terre, parce que dem nañ ay places yoo xam ne fekkuñu fa soble bu bari. Waaye aussi ñu ngi wax problème qualité. Ministère bi dina jël disposition yëpp pour que ku soxla soble nga mën ko fee fekk, ku soxla pomme de terre nga mën ko fee fekk, ku soxla aussi produit bu qualité aussi nga mën ko fi, ñu mën a bàyyi une quantité d'oignon importé mu mën a dugg ci marché bi.
Ñu mën a bàyyi quantité bu oignon importé.
Importé. Ñu mën a dugg ci marché bi.
Jamono bi mu wax loolu, en même temps oignon bi dafa ànd ak carotte importée. Khalifa, bi mu wax loolu dafa ànd ak oignon importé. Taxawal rek pour wax la ni il faut ñuy informer suñu kilifa yi information bu baax pour ñuy xam ce qui se passe, pour ñu bañ leen a lor, parce que dañu am ay détracteurs yoo xam ni toujours échec la ñuy chercher, te daañu ko jéem a am ak lu mu leen jaral. Xoolal, xoolal, xoolal élément bi.
Daanaka tool bi carotte rek lañ fi bay. Ñu ngi koy bay ci lu toll ci 340 hectares. Ñu ngi fii ci Ndoukoumane, nekk ci commune Touba Toul. Fii de carotte ji mi ngi na fi xus bari lool. Jamono ji jàmbat ne carotte dafa cher Dakar.
Carotte ji bari.
Ministère nee na daañu fexe ba am stock oignon bu doy ci marché bi. Jamono jooju ñiy bay carotte nii, carotte jaa ngi dugg Sénégal, ñu koy importer di koy jële Maroc. Donc bu ñu amee, bu ñu accepter lu ñuy importer di ko indi Sénégal, bu ñu ko accepter lu ñuy importer di ko indi Sénégal, dafa fekk amul Sénégal. Moo tax ñu accepter stocker soble si pour bu naree manqué ci gàmmu gi, moo xam fu gàmmu am, Tiwaawan, Touba, Thiénaba, Kaolack, fépp, pour soble bañ a manqué. Mais jamono jooju alerté woon nañu leen ni leen dëkk bi am na carotte buy dugg si, ay camions yi camion camion yu carotte muy jógee Maroc di ñëw Sénégal. Alors nii gis nga kii reporteru waa Futurs Médias la, Cheikh Anta Diop. Benn dëkk côté Ndoukoumane, 340 hectares la ñu bay pomme de terre, preuve à l'appui, mu génne saako yi ak yépp, ñu gis pomme de terre bi, ah kii carotte bi ni mu nar a yàqoo. Kon Sénégal tey lu néew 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 nar nañoo ñàkk ay toni toni carottes yu nar a yàqu. Mais carotte mun nañ ko fabriquer bàyyi. Mun nañ ko kii transformer. Khalifa, carotte dañ koy jëfandikoo ci cosmétique, dañ koy jëfandikoo ci alimentation, dañ koy mën nañ ko conserver. Carotte nangu na conservation. Mun nañu ko transformer. Kon Sénégal bu tollee ci di yàqule ay tonnes, des centaines de tonnes de carottes, nga xam ne on a un problème.
Bien sûr.
Mais est-ce que suñu kilifa yi ñu ngi koy yëg? Donc jaadu na tey Serigne Gueye Diop, ministre du commerce, dem ci àll bi fi carotte ji nar a yàqoo, mu tëj ci seen kanam ay promesses. Am na ay chambre froide privée yu nekk Sénégal, daf koy jar ñu transporter leen carotte bi, Indi ko ci chambre froide privée comme yi nekk Diamniadio, mën ko faa denc pour mu bañ a yàqu. Khalifa, mënuñu soxla souveraineté alimentaire et li ñuy bay di yàqu ci Sénégal, dañu koy soxla pour lekk. Te gis nga bu ñu ko fii bu ñu bu gis nga carotte bi bu yàqoo nii, ndax carotte bi ñuy importer Maroc tax ñu yàq carotte Sénégal, ndax ni biy jógee Maroc moo gën a frais, moo ëpp ndox. Xam nga lu muy sabab? Baykatu carotte bi déwén du bayaat. Carotte qualité bi nga doon am muy jógee Maroc, dootoo am qualité boobu te day gën a cher. Bu ñu bëggee souveraineté, il faut ñuy affronter ak importateur bi nga xam ne sénégalais la ak étranger, joxante loxo, créer benn société fictive, louer ay oto di ci teg ay tonnes di ko indi fii te duñu perte. Ni ñuy jëndee carotte Maroc di ko dugal ci oto di ko transporter ba indi ko Sénégal, mu gën a yomb bu Sénégal, y a problème. Donc ban carotte la ñuy indi? Est-ce que mooy carotte bi ñu bay, bayu bio, bay bu baax, wala mooy carotte boo xamante ni bii dañu ko jëfandikoo nu mu leen neexee pour mu gaaw a màgg, gaaw a ngand, te xëy na consommer ko sax wóorul? Donc jàpp naa ne ci conseil des ministres bi nga xam ne Ousmane Sonko wax daf jiite na ko démb, dafa am solo ci wàllu souveraineté alimentaire. Mais souveraineté mënut a am fii ak li ñor ba noppi duñu koy conserver, fii ak li ñor duñu éviter mu yàqu. Mais bay ba noppi di suul soble, bay ba noppi di suul carotte, bay ba noppi. Xam nga jamono ji secrétaire général bu ministère du commerce bi muy dem Tiwaawan di yëkkati kàddu yi ma la dégtal sànq, boobu dëkk bi am na soble.
Commerce.
Pourquoi muy daañu accepter soble importé pour am stock? Jamono jooju Sénégal tollu ci menace soble bu manqué. Nit ñi am nañu xel quand même pour xalaat. Moo tax nag am na yenn couac, waxoon naa, wax naa ko sànq nii, bu ñu am confiance ci ñëpp, bu ñu am confiance ci collaborateur yëpp, am na yenn couac yoo xam ne, Khalifa, il faut ñu éviter ko, il faut ñu moytandiku ko. Am na yenn sortie yoo xamante ni bii tëju làmb. Man lii dama ci doon veillé di ci alerte. Mus naa ci jàppante ak kenn koo xam ne ARM la nekkoon. Benn jour il m'a traité un menteur, ma traité ko menteur ba mag a mag, indil ko ay preuve à l'appui. Ca ngoon sa télé yépp waneendoo ay soble yi ñuy suul, télé yépp waneendoo Macky Sall di dem aw ci route de Niayes, ñu sottil ko ay saaku soble ci route de Niayes bi. Mënu ko ko waxul dëgg ma ak yow, yow yaa xaaju te wax dëgg. Du ñu wax dëgg. Seen doxalinu ancien système yooyu nag moo fi war a jóg. Il faut ñu bàyyi Sénégal baykatu soble bi di bay ba noppi sobleem di yàqu. Loolu jaaduwul. Baykatu carotte yi bay ba noppi ay tonnes, ay centaine de tonnes ñu koy mën di consommer. Carotte nangu na conservation, nangu na transformation, dañ koy soxla ci cosmétique, di ko soxla ci lekk. Ñuy accepter carotte bi jógee Maroc di dugg Sénégal di inonder marché bi ba baykat bi bay ba noppi du mën a jaay. Foofu lay jëkk a woo Mabouba Diagne. Bu ñu nangu samba buy gis nga, Khalifa, gis nga ñi am ay millions ba nga xam mën nañoo transporter ndoo 50 oto mu jógee Maroc ñëw Sénégal, ci ancien système bi lañ bokk. Maa la wax loolu, ci ancien système bi lañ bokk, parce que dañu amoon ay ouverture ak ay privilèges yoo xamante ne bi système bi fi nekkoon moo leen ko jàppandaloon. Ñi ngi dox seen mission de. Dafa am wax bu ma wax ba léegi gars yi bàyyiwuñ ci xel. Wax bi ma wax mooy benn jour dama ni Serigne boobu dafa ubbi benn usine bi defar ay tissus Kaolack. Gis nga bu ñu sàgganee usine boobu, tissu bi mu njëkk a defar, sénégalais duñu ko sol, parce que balaa moo sol, balaa moo defar tissu, commerçant yi nga xam ñooy indi ay conteneurs daañu inondé marché bi comme xeetu tissu yi Serigne boobu di defar. Benn ma yokkal la ci beneen ni la léegi sax nag conteneurs yi dañoo wàññi seen ay tissus.
Wàññi njëg.
Parce que déjà gàttan nañu Serigne boobu. Sénégal réew la boo xam pour nga am souveraineté, souveraineté du yomb. Parce que dañuy xeexante ci seen biir ci façon boo xam ne dëgguwul. Mënuñu accepter ay soble importé ak ay carottes importées fii ak li ñu bay fii ci Sénégal jaayuñu ko ba noppi. Nañu waxante dëgg, Khalifa. Importé bi dëgg la, mais ku wàlli kay xanaa sa seen dëkk daa tëggul làmb. Ku wàlli kay seen dëkk dafa tëggul làmb. Li ñuy consommer ci carotte bari na. Nañu tëj frontière bi, frontière u Sénégal ak Mauritanie. Camion bu yeb carotte, camion bu yeb pomme de terre, camion bu yeb Clémentine noonu la mel.
Waaw.
Jën noonu la mel. Mango noonu la mel. Xam nga Sénégal ku am plus de 750 kilomètres de côte, ñuy yeb ay camion frigo jën di ko jëlee Maroc di ko indi fii Sénégal, nga xam ne ñun bàyyi loolu normalul, Khalifa. 750 kilomètres de côte nga am ko.
Ni mu toll.
Ba noppi ay jën yu ñu yar ci dex dong la ñuy jàpp di ko yeb ci ay camion di ko indi fii di la ko jaay si ay kilo, normalul. 750 kilomètres de côte nga am, say pêcheurs artisanaux di dugg ci géej gi di def immigration clandestine di jaay seeni ay gaal. Jamono jooju ay Coréens du Sud ñëw implanté fi ay boutique, tudde ko. Tudde ko nag nañ koy woowee sax ay poissonneries yoo xam ne nuñ koy woowee Séoul, voilà.
Séoul Pêche.
Séoul Pêche. Tey yéen ñi nekk boo awee Almadies bay toll ak rond point bi, am na foofu benn boutique. Boo awee yoonu Thiaroye, Séoul Pêche mu ngi ci dëkk bi ni gat. Ay Coréens ñoo ko moom. Sénégal la fi nekk ci ay pêcheurs yi nekk ci industrie artisanat, mënuñu sax am poissonnerie yu mag yuy concurrencer ba ñuy yabe ay jën Maroc di ko indi fii Sénégal. C'est un problème, sérieusement, ça pose problème. Jàpp naa ne nag ak rencontre bu am solo bi am démb jëm ci wàllu souveraineté alimentaire, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, ni da ngay gis ci habitation nit koo xam ni dafay nekk baykat, nekk pêcheur, en même temps nekk éleveur. Parce que fa mu nekk géographiquement day mën a yor jur, am accès ci àll bi, di mën a sàmm juram. Àll boobu mujj changé ko mu nekk baykat, mais en même temps fi mu dëkk wetu dex la, day nappaale. Mais Xalifa, ñett yooyu la nit soxla pour dund dund bu sell: am jur, am tool, am napp jën. Mais loolu boo ko amee da ngay am souveraineté. Mais pour mu baax nag day fekk kenn du la concurrencer, parce que Xalifa, boo amee sa géttu nag, am sa gaal gu ndaw gooy nappee jee, chaque jour nga jaay ci ndawal njëgu 10 000 francs, joxe ci dépense, gérer ci sa ay besoins. Nga jékki-jékki benn camion ñëw ca pénc ma laataa ngay nappi bay ñëw, mu jaay waa dëkk ba yëpp jën, parce que li ngay jaayee 500 lay jaayee 200. C'est un problème. Loolu moo ñu gàllankoor. Donc kilifa yi ne ñu ngi def ay démarches yu am solo, mais ñu ngi leen di gën di ñaan. Nañu xool wàllu importation bi. Li muy yàq Sénégal bëri na.